Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf lay internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Re-bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Ndiaye ak Diagne, di kontaan di leen wax ni sama gaañ ñi namoon naa leen lool. Entre temps def naa fi amul riir, dem naa fi Italie ñëwaat, feebar naa fi jugaat. Man daal fan yi sama santé moo fragile, santé bu sensible laa yor fan yi, barke yonent bi. Man xaw ma damaa jëm mag, xaw ma dañoo nekk sama kaw. Man daal Ndiaye, li il faut nga dimbali ma ci. Man je comprends plus. Billaay wallaay. Ah
Balaa ngeen problème santé rek sa activité jàll.
Waaw, bu jàllee damay profité noppalu ko waale.
Si ngeen problème santé, waaw, si ngeen problème santé loolu ma jaaxal
Wallaay waaw, di jaale waale, di profité di jaale waale suñu maam, suñu papa El Hadj Elimane Ndour, di ko jaale toute la famille Ndour, ah Youssou, ñoom Bouba, ñoom Abi, ñoom Ngone, ah ñoom Ndiaga Ndour ak ñoom Ibo, toute la famille daal.
Santé bu santé bu
Maa ngi leen di koy masawu bu baax a baax a baax, donc di ko jaale waa Sénégal yëpp quoi.
Amiin waay. Maa ngi lay nuyu. Collectif des dawkatu liggéey.
te daw ko ci liggéey.
Ah yow ci collectif bi nga bokk.
Déedéet, man toog naa fii nga toog ma xool si biir bët ni le jeudi vendredi du ma ñëw, dama dem Ndar.
Da ngaa dégg ma tudd la.
Ah déet, boo nee collectif kay du collectif du benn nit.
Waa déet, mais
Man toog naa fii ci biir bët,
Collectif du benn nit.
ku la ne yéen laay waxal.
toog naa fii ci biir bët, toog naa fii ci biir bët, ma xool ko mu xool ma, ma ne ko Ndiaye li ma yëg sama yaram bi nii semaine bi dénk naa sama.
Waaw d'accord, mais man aw ma droit am ay xarit yu taxawal collectif des dawkatu liggéey, ma leen di nuyu ci antenne bi. Ku leen wax yéen la.
Am nga si droit, waaye dama bëgg muy leer rek.
Waaw,
Bëgg muy leer rek daal man.
In fiiro rek ngeen ne du ma dëm.
Ba tey bëgg muy leer rek.
Yàlla baax na.
Ah, yëf yi compliqué na de. Nuyu naa la Diagne.
Waaw kay, mos naa ko gis.
Maa ngi nuyu Ababacar, jaajëfal Ablaye Diop, di nuyu waa Ngaabu nag.
Waar fakal
Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm.
arkal.
Ba nga
Ñu dem ci partenaires yi wala Ndiaye, ana waa Ndar
Ah, tubaarkàlla nuyu nañu ñëpp.
borom déguerpissement bi.
Tubaarkàlla. Yee toj na, toj na.
Ah
Ndara nga leer nañ.
ah.
Xam nga dafa amoon benn IPM santé bu nekk si buntu pont bi.
waaw.
Soo wàccee pont bi di dem marché Sor, mooy fi ñuy def place Ablaye Wade. Foofu bi ñu nekkee xale fañ daan yóbbu jigéen wér yi ñu dem di faju. Man jàppoon naa ne dañ ko tëj, toxal ko yóbbu ko feneen. Tellement que dañ ko defoon encombrement, ay xottu paan, ay bërigo ba dootoo ko gisati. Bi ñu defee déguerpissement, ba ma gisee bâtiment bi, ba ma nekkee xale soo ñëwee dafa yéegaat.
Ndeysaan
Ñu def fa don de sang.
ndeysaan ndeysaan
Ci déguerpissement bi nii def fa don de sang mu set. Jox nañ leen benn place bu tudd Racine Club, 1000 mètres carrés, def fa ndox ak courant, def fa assainissement pour yi ñuy soxla yépp. Cantine bu nekk cantine 3 mètres la, gratuitement lañ leen ko jox. C'est-à-dire foofu ñu leen jox tey, c'est le futur marché de Saint-Louis de demain.
ndeysaan.
Neneen duñ dem, dañuy taxaw si kaw télé bi, si kaw trottoir bi. Waaye li dëgg la,
Sénégal dina méttee defar.
bàyyil trottoir bi nga ñëw toog fii, am fi sa cantine boo xam ne boo fi góorgóorloo tabax ko, yaa ko moom, daan fi sa doole, nga bàyyi trottoir bi. Dañoo mujj jëlee ay police GMI Thiès yóbbu leen Ndar, gaare camion yi buntu pont ak buntu commissariat central ak police municipale ñuy ànd ak GMI di patrouiller pour booy bañ a laal ci kaw tali bi.
Non, Sénégal dina méttee defar.
Nit ñi nañu dox ci kaw trottoir bi, oto yi daw ci kaw tali bi, commerçant yi jaay ci bi marché bi, réew dañu koy defar.
Dina méttee defar. Bilaay dina méttee defar de.
Tant que dindiwuñu suñu xel bala ñoo tege ci yoon, dañoo gis homme de tenue.
Waaw.
Tant que ñun jëlewuñ ko suñu xel, jagal ñu du yomb.
Ah
Dëgg la de.
Même rond point bu fa takk der nekkee,
waaw,
ni muy fluide ratax yomb, du bokkut ak bu fa nekkul.
Bu fa nekkul du demee noonu. Dëgg la,
Te pourtant war nañ ko mën a organiser suñu bopp.
wallaay jaaduwul, wallaay wallaay jaaduwul.
dëgg la de,
Mais pour lépp tege ci yoon, faw da nga gis homme de tenue bu ñëw taxaw.
dëgg la de.
Duñ développé noonu de.
Il faut que ñu lijjanti ko.
Xëy na waaw.
Maa ngi gërëm partenaires yi Aba, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Ayca.
Téléphone portable Events, ñi ngi leen di jaajëfal, jaajëfal Optique Vision Plus Sénégal, gërëm également Gamme Doudoune lait de bébé ak savon lavant, gërëm établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères ñi nga xam ne ñooñu indil vite fait yi. Ñu leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, ñoom ñi ñu àndal ci xalaas. Léegi nag lay phonique mi wax na xalaas express yi bari na, waaye dama bëgg ñu sóobu ci xalaas yii. Kii dafa am problème.
Yow Ndiaye, tax mos nga indi ko amul problème.
Non non, kii problème am mooy problème ci góor.
D'accord, waaw. Ci góor, problème ci góor.
Waaw, muy ban ak ban?
Kooku de ñaar la moom, poos ak ndigg. Góor moom ñaari problème dong la mën a am.
Góor mën naa am problème bopp di xel.
Problème waaw yow gisuloo Omar Diagne am na jabar, takk na Mati Rose di si Mari Ngaña.
Problème man góor mën naa am problème xel wala mu am problème xol. Kan?
Ah, góor moom abaab ñaari problème rek ngay am, poos mbaa ndigg
Ah, problème poos sax mën naa xaw a tane, mën nañ ko régler, mais problème mu ndigg moom problème la de.
rek nga mën a am comme problème. Waaw, rek nga mën a am problème.
Kii Njaay problème mu lan la am kii?
Amortisseur yaa ngi doxal doxul.
Non, Yàlla da koo natt.
Kii moo ngi bombardé wala bombardé wul?
Damay jug de. Yàlla na koor gi ñëw ak jàmm bu ngeen wàññi seen.
Ñun liggéey suñu liggéey nga naan wàññi lu ñuy wàññi koor gi bu ñëwee.
Ah, nañ dem, yéen a ngi koor a ngi.
Ah, dañuy liggéey di.
Day leen ne énergie bi
ah. Parce que xalaas bi heure bi muy commencé day fekk ne xëdd bi du reesagul.
Non, boobu day fekk activité yi am.
Jàmbaa
ñu am doole.
Kii daal Yàlla da koo nattu mu tële.
Subhanallah.
Problème mu ndigg la.
Xaro.
Waaw. Ah.
Day wàññi kàddu de.
Buñ déet.
Kii wàññi sa baat ci biir kër gi.
Kii sax kay Ababacar buñ ko dimbalewul. Képp koo xamante ne ji jàpp nga ne war nga ko ci mën a dimbale, soit xelal ko wala ñaanal ko ba faj ko.
Jox ko reen mu naan.
Mais ay reen. Jaañ, reen sottiwul sottalul dara.
Ah, am na ay reen yu baax.
Waaye déet Jaañ, doo bi kaw kaw laa su ma ne la ay reen sottalul dara, xam nga ne su.
Moom tële gi daf ko judduwaale wala da ko
dab?
Déglu ko.
Suñ borom dafa def ci man benn natt boo xamante ne fu nekk dem naa fa, lu nekk jéem naa ko, sëriñ wu sëriñ dem naa fa, fooy xam sëriñ rek mbaa boog man fi ma xam sëriñ bu ma yaakaar ne man na dem naa ca. Nekkuma moom mag nag, mais nekkuma xale, maa ngi ci diggante bi. Damay soog a am soxna nag, jamono yële taxu koo yàggee noonu parce que benn doom rek lañu amagoon, waaye Yàlla dafa def ci man benn feebar bu ñuy wax néew kattan. Loolu nag maam ci jaaxle lool, fu nekk dem naa fa di ko jéem a faj, waaye nag daa mel ne suñu borom da koo antalawul. Bi ma demee ba jaaxle nag, yéen kese la ma sama xel jox, ma bëggoon nag lillaahi wa rasuli lu ma ci waaye mën a dimbali nga dimbali ma ci. Soxlawu ma xaalis, soxlawu ma dara, man moom ku ma dimbalee fajal ma sama feebar kese laa soxla, ndax xëy na sax uma dara de, waaye nag maa ngi liggéey moom. Néew kattan googu ma dal daal lay sàkku di ñaan dimbal, lépp lu ma ci waaye mën a dimbalee nga dimbalee ma ci. Waaw, sonal na ma lool, sonal naa ci lool, fu nekk dem naa fa, lu nekk def naa ko, waaye bari na ñoo xam ne moom daanaka dañuy lekk sa xaalis rek, ndax man daa mujjoon sax ma ne duutuma demati fenn fenn laru demati naa muñ te xam ne lii Yàlla moo ma ko bindee. Waaye am na sama benn xarit bopp moo ma ci sonal, ne ma yow chaque jour ngay déglu xalaas, lu nekk nga ma ko ci wax, sa feebar bi yàgg ak yow, ah te nga leen ko wax ba xam rek dana la si mën a dimbaleem déet. Ma ne ko waaw, parce que xel du doy, sama xel jàpputoon loolu sax, waaye comme que Yàlla dogal na man maa ngi leen di déglu te maa ngi dégg ay doomu aadama di am seen feebar mbaa seeni jafe-jafe di ko fi indi, ngeen di leen ko saafaral. Ah, man mi nga xam ne yàgg naa leen a déglu, yàgg leen a topp, ah tey jii de Yàlla na toon na ma lii, ma ne ci ñaan ndimbal nag, ginnaaw Yàlla moom yéen kese laa ci yaakaar, lu ma ci waaye mën a dimbalee rek lillahi wa rasuli, sonn naa ci lool.
Li ma wax sànq rek.
Bi kàlla de.
Waaw, képp koo xam ne mën ko ci dimbale. Parce que lii dafay kersa ci góor. Lii kersa ci góor et puis dalaa war a mën a topp, mën laa jaxase nag. Donc bu ñëwee ci xalaas di fi yegg seen problème, mooy sës nañu. Léegi nag ñun liñ ci mën mooy jottali seen kàddu. Ñi yaakaar ne mën nañ ci dara ñu woo lay fu nekk ci 77 150 17 17. Ñu seet nuñ ci jàppee.
N'est-ce pas, bu demee ci ay sexologue war nañ ko mën a faj. Moom kay di ngay dem ci Mamadi mbaa nga dem ci sexologue yi.
Sexologue yi mën nañ ko faj.
Waaw, sexologue yi ñoom loolu dong la ñuy liggéey. Seen njàng ci wàllum docteur yëpp mbirum sexe la, góor ak jigéen. Problème boo munti am ñoom jàng nañ ko ba am ci pexe, boo ñëwee dinañ la observer.
Lii dafay am Mais lii day am lu koy indi.
bind la garab.
Stress du ko indi?
Ah kay.
Ay problème wala
Stress da koy indi. Deret.
Ndoxum siti wala Ah.
Deret, non, deret. Xam nga ñu baal ma si kàddu gi, mais l'érection masculine, c'est à base de sang. Su deret ji amul fluidité, mën naa bañ a lifin. Bu nekkee ni veine yi tam yi nga xam ne moo nekk ci sexe ko góor ki tam am na ay trouble ak yu mel noonu, mun naa bañ a fonctionner normalement. Moo tax nga war a dem ci sexologue mu defal ay analyse. Am na ay tests yu ne defal, ay analyse yu ne defal bu mën a identifier exactement c'est quoi l'origine du mal. Bu ñu ko identifier ba noppi nag, ñu ne la léegi traitement bi lii ak lii ak lii la. Mais nit ñi dañoo am kersa dem ci docteur yi.
Dëgg la, wax seen problème.
Parce que xam nga sexologue yi Sénégal, man Kenya laa ci xam. Jeanne. Te jigéen la.
Non, am na fi.
Waaw, léegi nag foog sax ñu xool sexologue yu góor itam, ñu jox seen ay téléphone, nu mun di wax seen ay tur ak seen i cabinet. Parce que problème yi nit ñi mën nañ ko am, mais kenn ko nodd ci kaw.
Am kersa, dañuy am kersa.
Léegi bu ñu ko joxee fii, bu ñu nee ne diw sexologue la, cabinet fii la nekk, ku ci am soxla nga dem fa xuus fa ndànk. Bu dee góor la nga dem ca moom mu faj la, bu dee jigéen nga dem ca mu faj la, Sénégal jëm kanam.
Dëgg la de.
Mais partenaire bu dul doyal aussi dina feeñal néew kàttan de.
Ak mballu day indi néew kàttan.
Yàlla booleel ak partenaire boo xam ne sa way.
Mais kii lumba lumba.
Waaw, lumba.
Wax mbalu da nga naan lumba.
Waaw, yooyu yëpp day indi ay mbir la yoo xam day indi néew kàttan.
Am na aussi beneen, léeg-léeg ñu def ko nit aussi.
Waaw, léeg-léeg ñu takk la xala.
Léeg-léeg ñu def ko nit aussi.
Takk la xala, waaw, jël sa ngóoro yóbbu ko.
Mais nag Ndiaye, am na ay partenaires yoo xam ne da nga yaakaar ni ci aniw kàttan, fekk am nga kàttan de.
Léeg-léeg ñu def. Moom laa la wax, ma ne la partenaire
Ñoom nga mënul kàttanal ñoom, waaw, ñoom nga mënut a am kàttan ba Ba kàttanal.
Wallaay dëgg.
Xam nga wax naa wax ji wodd ko.
Waaw.
Ñiy dégg dégg nañu.
Maa ngi jéggalu.
Ku la wax nga bëgg a jaar ci digg
Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu.
Mu ngi noonu, day na waar.
Nañu avancé.
Nanu woo laay fu ne.
Nañu avancé.
Am ko xam ne kër gu ne añe na fa.
Ah, dëgg la.
Pour nga toggal ko day jafe.
Neexu la regal de.
Loolooy problème bi.
Ah, te Ndiaye, tey fekk si nga ma de.
Non, mais man sama dama koy wodd de.
Nan dem, nan dem bay.
Beneen cas bi ci topp.
Waaw.
Cas bi moom Déedéet, déedéet, waaye doomu réew mi la daal.
Xewul ci réew mi de.
Benn femme la boo xam ne daa jege woon fii Maroc, Sénégal, dem Maroc parce que famille bi ko Yàlla bind nee na amuñu doole. Mu jóg fippu ne day faatu faatu ji.
Ci Maroc.
Ca Maroc.
Ci lu mu am.
Dem di jàppale ay mbokkam. Yaayam sax dafa feebar. Ci ni mu ko waxee. Réew mi ak ni ñuy demee, toll nga ci sëy, kañ ngay sëyi, kañ ngay sëyi, kañ ngay sëyi, ba mu gis benn waay dugg ci.
Ñu sànq ñëpp.
Ñoom ñaar ñu commencé sëy, mu xëy xëy laajte ko, ñu ne ko waa ji jël na gaal, des na ca géej ga.
Laa ilaaha illallaah.
Quelque temps après mu xam ne waa ji da ko bàyyi ëmb.
Waa ji des ci géej gi moo ko bàyyi ak ëmb.
Moo ko bàyyi ëmb.
Njëriñ la.
Su ma juumul ci li ma lay expliquer, mi ngi toll ci 7 mois. Problème moom nee na moom mënut a yor xale bi.
Ah.
Li mu bëgg mooy ku ko mën a dimbale ngir su wasinee mu may la doom ji.
Moom fu mu nekk?
Maroc.
Ak xawta.
Nee na soxlawul sax Xam xale bi góor la am jigéen la, nuñ koy tuddee. Nee na moom daal na nga ko mën a yor rek, parce que nee na du ko sànq, du ko wasin ba pare du ko sànq. Te Yàlla nattoon na ko mu amoon jëkkër ba amoon ca ñaari doom. Elle a souffert pour yor doom yooyu noonu.
Ndeysaan.
Mu bàyyi leen fi dem Maroc. Xam na ne liir bi munu ko jox ay mbokkam yi Sénégal parce que tanewuñ ko. Mbokki jëkkëram yi neexawuñu parce que nee na lijjanti wuñ ci liñ nekk. Te moom xam na ne munu ko yor, surtout Maroc gi mu nekk. Li mu bëgg nag mooy ku mën a manifester wu bu wasinee jël doom ji jox la.
Fii wala foofu?
Fu mu ci mën di doon.
Allahu akbar.
Na nga ko mën a yor rek.
Ndeysaan.
Ñu déglu Aïcha.
Benn sénégalaise laa bu nekk fii Maroc, moo fee ñëwoon doon liggéey di dimbale samay waajur, ndax suñ famille amuñu doole noonu. Ay famille jigéen lañ daanaka, man maa leen doon jàppale. Si laa xamante benn waay, te lépp booy xool sax ci pression familiale la jógee, ndax ñu ngi naan sëy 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 sëy, man bëgguma woon dugg ci sëy. Bi ñu xamante mu takk ma, xamante bi yàggul. Peut-être dundoon naa ci ay jafe-jafe yu metti man ak moom. Mu xëy xëy rek dem, te bi muy dem daf ma bàyyee ëmb. Man xaw ma woon ne sax damaa ëmb. À la fin laa ko laajte ñi mu àndaloon, ñu ne ma ah, moom dafa duggoon ci gaal yi, dafa des ci gaal yi. Léegi ay mbokkam ñoom considéré wuñ ma, duñ ma woo, xamuñ, lijjanti wuñ ma, xamuñ ci lan laa ne. Ma toog, doon naa liggéey sax début bi, mais damaa dem ba bi ma amee 6 mois mënatuma liggéey, ma arrêté. Parce que xam nga rek damay diis ba yaram bi day diis ba duma mën a liggéey. Léegi nag maa ngi nii toog, awma dara, yaakaaruma dara, te tamit bëgguma di am doom di gën a sonn, di gën a sonal xale bi. Sama famille mënuñu maa yoral xale bi, xam naa ko bu baax. Sama yaay dafa feebar, sama ay sœur dañuy sëy, yor nañ ay doom, mënuñu ma ko yoral. Te moom tamit famille waa ji tamit li ma jot a xam ci famille mënuñu ma koo teel, parce que comme bëgguñu ma, mënuñu ma teel sama doom ci koo xam ne liir la. Comme Yàlla may na ma ñaari bant, man sëy njëkkoon naa sëy, am naa ñaari doom, kon yaakaar naa sonn jaratul ma may sonal beneen doom daal. Te kii xam naa ne su ma ko yoree dina sonn, man tamit dinaa sonn, ndax dëkk bi ñu nekk kenn du liggéey loo ko yore doom, te nàmpal dafa yàgg, ma bëgg koo téye. Te fii ñu nekk kenn tanewul kenn, surtout nga yor xale. Boo yoree xale néeg sax pour nga jël ko problème la, kenn du la nangoo luy néeg. Waaw, te ma ñëwaat Sénégal yore doom ji day gën a métti ci man. Duma am liggéey, duma am lu ma lekk, duma am dara, parce que suñu waa kër man maa leen doon dimbali. Te man mu dee sama diggante ak Yàlla rek laay wax, instant yi doom moom kiw ma ci noonu daal, du lu ma bëgg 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 ba mu sonal ma yenn sonal yi. Su ma sañoon képp koo xam ne bëgg nga doom, nga sàng ma sutura, bu ma amee doom nga jël doom ji ma may la. Mën naa ko sax bañ a xool wala ma bañ a xam nu mu mel, nga jël nga yóbbu sa kër, mais te lépp nekk sutura. Man nitu sutura laa, bëgguma sama famille sax xamuñu ne man damaa ëmb wala kenn.
Ki ma dëkkal nii moom laay ñëw, mu may may lekk parfois, moom moo ma abal téléphone sax. Mais sinon kon man bëgguma ko ma xamal dara ndax nit sutura laa. Maa ngi ñaan ndimbal nag ci képp ku déglu sama vocal bi te nga xam ne bëgg nga doom. Maa ngi lay ñaan, man duma la ci topp ci daara, bu juddoo mën naa sax bañ a xam lu mu doon, mais nga dimbale ma rek, nga téye ko, nga sauvé xale bi te Yàlla rek tax. Man famille néew bi doole laa bokk, man maa leen doon dimbale. Ay man mënatuma dimbale sama bopp sax bay mën a dimbale keneen, te sama yaay moom tëdd feebar. Instant pour ma déggante ak samay waa kër sax problème la. Tey famille waa ji tanewuñ ma, peut-être bëgguñu ma, sekkuma ak ñoom lu bari, mais bëgguñu ma, tanewuñ ma tane boo xam ne war nañ ma mën a téel xale bi. Te man xale bi rek laa bëgg mu sauvé. Man na nekk ci jàmm rek, man su xasee ne ci ay yeneen loxo rek man yu baax, man bijjanteetuma ko, moom na ne ci jàmm rek, na dund dundam ci jàmm. Waaw, man ma continuer liggéey sama liggéey, yorewaat sama njaboot. Maa ngi koy ñaan nag bu baax, maa ngi ñaan dimbal bu baax, te ñaan tamit sutura, ndax man nitu sutura laa. Sama lépp ci sutura la nekkoon, damaa dund ci sutura ba fii ma tollu nii. Jaar jaar bi metti woon na lool, mais lépp dama doon liggéey di muñ ba tey lii arrivé ma. Maa ngi ñaan nag képp ku ma mën a dimbale nga dimbale ma te Yàlla rek tax. Maa ngi ñaan dimbal daal, ku ma dimbale daal téye xale bi daal, man dimbal boobu laa ñaan, ñaanuma kenn alal wala dara. Man daal ku ma dimbale ma mucc ci jàmm, nga jël xale bi, man loolu laay ñaan, ñaanuma keneen leneen. Man su ma jógee ci loolu rek, man dinaa def na ma doon def, di liggéey, yoraat sama bopp, yorewaat sama njaboot, ndax Yàlla may na ma jom bi. Musuma ñaan, musuma sàcc, musuma fen, liggéey rek laa xam. Mais damaa xam ne lii nii su ma ko yoree du ma mën a liggéey, te kon sama njaboot lu bari dina ci manqué, ndax man maa leen yoraloon lépp. Ma sobeel sama doom daal laa bëgg nga téye ko. Man su soo ko xasee téye, bëggatuma laa gis, bëggatuma laa dégg, bëggatuma laa xam. Moom ne ci jàmm rek, continuer dundam, loolu laay ñaan Yàlla.
Gis nga lim ne moom nitu sutura la. Moo tax dafa insister sax pour ñu changer baat bi. Bala ñuy yegg ci luy solution. Gis nga li muy dund nii, bari na jigéen ñoo xam ne seen àdduna jaxasoo na te dara jaxasoowu ko lu dul ki leen Yàlla boole loon ñuy sëy moo jël gaal des ci géej gi.
Dëgg la.
Lii rek war naa mën a tax lu réew mi compliqué compliqué, lu mu tar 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 tar, lu mu metti metti metti, boo demee bay tukki nga teg ko ci yoon. Parce que boo jëlee avion dem, boo gisul loo xam da nga jëlaat ñëw. Mais jël gaal dem moom, te ma wax la benn affaire, gis nga ñi ngi wax ay gaal yu yegg, gaal yu yeggul, ñi ñu rapatrier, mais bu ñu la doon limal ñi des ci géej gi, kenn xamul nu mu toll.
Kenn da koo xam.
Dëgg la de.
Kenn da koo xam.
Xoolal kii da doon wuti teraanga, léegi bàyyi na fi ay problème ginnaawam.
Dëgg la de.
Xam nga femme jabaram moom nga dégg muy wax. Mais moom ana yaayam?
Ana yaayam? Ana seen waa kër?
Ana seen waa kër?
Ana seen waa kër?
Waaw, lu ñuy dund.
Bàyyi leen gaal yi.
Waxati nga ba dee.
Bàyyi leen gaal yi.
Mais kii léegi lan mooy pexe? Parce que mënoo ëmb sa doom 9 weer nga ne da nga koy may nit parce que da nga bañ xale bi sonn. Xam nga kon moom ba bañuta téye doomam, da koy bañal ay coono.
Waaw, loolu ngi ci waaw.
Waaye moom sénégalaise la bu am carte d'identité Sénégal, di làkk wolof, juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, daan doole moo ko yóbbu Maroc. Waaw, nun xanaa amuñu ministère de la femme et de la famille?
Non, ñoom victime yi la ñuy indemniser.
Déedéet, loolu moo jaaduwul.
Ah, ñi genre victime lañ.
Ndax xam nga Xam nga
Victime yi la ñuy.
Presque ay victime lañ.
Bu nu nee dina ministère de la femme et de la famille, kii di femme sénégalaise wax situation tollu diggante, lu tee ministère bi woo Laye Phonique, nu mettre ko en rapport, nu delloosi ko Sénégal? Benn ministre de la santé, ministre de la femme woo ministre de la santé, ñu assurer ko une prise en charge médicale de maintenant jusqu'à son accouchement, mooy première chose. Deuxième chose, ministère de la jeunesse, de l'emploi, ministère de la femme ak ministère de la santé, si ñetti ministères yooyu, seeni direction, bu nu ko waxtaanee seen biir, mën nañ ko wutal fu muy xëy, même bu ñu dafay fabeere par weer, ñu koy fay par weer 250 000 par weer.
Mais xanaa loolu day fekk ministère bi yor affaire étranger dem jaari koy jëlee à l'étranger, indi ko, dénk ko ministère bi nga xam moom la ñu dénk intérieur.
Ñoom ñeenti Affaire étrangère moo kaa jëli, teg ko ci loxo ministère de la femme.
ñoom ko jox ñooñu.
Mu dénk ministère de la santé. Su muccee ba def 3 weer, ñu wutal ko xëy, muy xëy di jël doomam di ko boot, bu xëyee liggéey, wàcc ñibbi, suturlu.
Ah, yéen man réew ngeen di wax?
Sénégal, parce que Mamadou, réew mi munoo wax ne amul xaalis te nit ñi di dawal ay 4x4 yu jar 80 millions. Cortège gouvernement bi bu la rombee, da nga xam ne du sama classe gi nga xam ne dañu jënd essence 15 000 di daw 80 à l'heure pour dem Ndar. Bokk nu ak ñun. État lu mu bëgg def da koy def. Kii cas la boo xam ni cas bu sérieux la, du ay caaxaan. Mënu ko wax jëlal sa doom nga maye ko.
Kenn du xat, kenn du digle loolu.
Déedéet.
État moo war a kii, état da ko war a taxaw. Kii li ñu ko war a def, dañ ko war a déclarer urgence nationale. Bu ministère bi mënul, jabaru Bassirou Diomaye Faye, président de la République, mën nañu. Seen jëkkër am na caisse noire, wax dafay leer. Seen jëkkër dafa am caisse noire boo xam ne ay milliards moo si ne. Ñoom bu ñu nee ay jigéen jàpp seen jëkkër, ni ko kii ñu dégg ci rajo bi kaala bu sérieux, dimbali nu, nu dimbali ko. Bassirou dina leen dimbali, nu dimbali ko. Loolu mooy dëgg. Lu réew mi métti métti, am na lu ñu dimbalante suñu biir. Kon ñoom, ministère de la femme, ministère des affaires étrangères, ministère de la santé ak les premières dames, ñeent lañu ci réew mi. Bassirou am na ñaar, Diomaye am na ñaar. Xanaa bu nu cotiser sax ku ne 1 million mu ñibbisi, ñu toppatoo ko.
Lii de bu doon sun.
Ma buubu moom mooy woo, wax leen téléphone moo wuyu ma buubu.
Lii de bu doon sun dëkk la ba tey lijjanti nañ ko.
Ah.
Bu doon Mali la.
Xëy na nga mën ci dara. Xam nga man problème mooy li Diagne wax nii. Dama ci ànd mi mun ma ko wax parce que su ma ko waxee dañu may def activiste.
Waaw.
Moo tax dama ciy toog rek maandu ci.
Kuy woote noonu am na keneen kuy woote fële de.
Mais daal dafay lu am solo loo xamante ne ji ku ci jàpp ñun ñu jël. Parce que femme bi soxla na ko, bëgg nañu dimbale ko. Jaxasoo na parce que li Diagne wax aussi da cee am, c'est-à-dire que bu fekkoonte ne bëggutoon a am doom, kon sàkkal na ko pexe avant ëmb bi toll fii. Ah, am doom di ko maye, ku ko def mooy ñàkk pexe la. Kon ñaar moo mën a am: ku ko mën a tëyal doom ji baa ku ko mën a jàppale ci lum jàppale doom.
Pexe am na.
Donc
solution. Xam nga, nee naa la, gis nga.
Li mooy objectif xalaas de.
Gis nga wax yi.
Waaw.
Suñu si waree wax dëgg, duñ kon gemb. Kii ma woo ministre la ci gouvernement bi, sama xarit. Du ma wax turam. Nee na nañu ko jox numéro femme bi, moom mu entrer en contact ak moom. Dina def link bi ak ministère yi ci war a jàpp yépp. Nu jàpp si ba làmbaay du ñaaw. Lii la xalaas di njëriñ.
En tout cas daal étranger moo koy jëli ñëw dénk ko intérieur. Intérieur Jeunesse ak ñooñu.
Monsieur le ministre, jërëjëf ci réaction.
Ñu doxal.
Ñu doxal.
Ne ko bu doom ji dee góor wala moom xaw ma góor la xaw ma jigéen lu mu doon. Ki nga doon waxal.
Ministre bu góor la.
Waaw, bu doom ji dee góor dinañ ko tuddee.
Waaw, tubarkàlla, loolu mooy dëgg.
Waaye yow xanaa femme bi amul mbokk.
Ah déet, maa koy ñaan.
Ah ok.
Am naa cër boobu ci ma.
Mbokk yi daal mu ngi nii, sénégalais la, ñu ñëpp ñoo bokk carte d'identité bi.
Dëgg la de.
Acu ñu def.
Jërëjëf.
Jërëjëf monsieur le ministre.
Léegi.
Waaw.
Jërëjëf.
Bii dafa xaw a doy waar, ma xool bi ci topp ndax ñoom ñaar bu ëpp. Laay jox ma.
Du fi xaj de.
Vol Pout yeen ma xool.
Pout yeen.
Waaw.
Pout ak yéen.
Waaw.
Ah, vol
bii dina baax. Ay sàcc la ñuy jóge Pout.
Lu kii Di dem yéen.
Dem yeen sàcc fa.
Te ñoom njoogu la ñuy jógee. Wala njoogu jër mu ñëw. Waaye wal ma njoogu yow.
Waaye kon ñoogu sàcc la.
Astafurlah.
Astafurlah, damaa jëm. Kon waa ko
Wal ma njoogu yow.
Am nay sàcc.
Ah.
Sàcc yi Pout la ñuy jógee dem si dem yéen.
Sàcc yu jógee Pout dem yéen di fa sàcc.
Laay
Mën nañoo bañ a dëkk kii. Bañ a dëkk Pout.
Pout yéen.
Mën nañoo bañ a dëkk Pout de.
Ma ne ko Pout yéen, yéen Pout.
Mais xam nga waa ji.
Ah.
Lan moo ko metti ci histoire bi?
Ah.
Jaañ, déglu ko.
Acca.
Le 13 passé.
Uyu ma.
Ñetti gaa ñu jóge ci àll bi ñëw jiital suñuy béy, di leen jël, di leen regrouper pour sàcc leen. Ñu jàpp leen ci dëkk buñ naan yeen todd. Ñu jàpp leen, jàpp oto bi, couvrir leen, tere leen dëkk bi, waa dëkk bi dóor leen, ñu aar leen o gendarmerie mu ñëw jël se leen. Ñu jàpp leen le 13, yóbbu leen brigade ak seen oto. Ñu ngi dëkk Pout, jóge Pout ñëw ba yéen di fi sàcc. Ñetti nit ak seen oto, ñu jàpp leen le 13, yóbbu leen brigade. Le 20 passé ñu convoqué ñu, ñu ñëw, ñu relaxé leen, bàyyi leen ñuy dem. Ci ban dëkk lañ ne? Ana dëgg? Fu dëgg feete? Man dama yéem, dama yéemu si Yàlla. Jàpp la sàcc le 13, le 20 ñu relaxé ko, bàyyi ko mu dem. Doon sàcc moo gën tey loo manti doon ci Sénégal. Dafa mel ni tey doon sàcc moo ko gën. Masuma gis lii, dama jaaxle. Jóge Pout ñëw sàcc sa yeen, ñu jàppale, yeew la, joxe bal la buur, tënk la, jébbal la buur. Vidéo yi tas na tu Popenguine, Tubaab Jalaaw ba Sebe Xutaan, béy desu fi, yépp lañu leen sàcc. Ñu vidéo yi tas na fépp. Kuy waa yeen tey jot nga ci vidéo yi, ñu gis ko nii. Le 13, le 20 ñu relaxé la, bàyyi la. Amul looy teg ci loxoy nit ñi. Dama jóge, ku jógee Pout naan damay dem duus yéen, dama wàcc ay client di dem duus. Man dama rus sax bi ma déggee loolu. Man dama rus, Ba xaw ma sax ndax ay nit laa tiim wala la. Man dama am kersa ci lii, jàpp nit sa alal yóbbu ko yoon, yoon war ci def li mu war a def, ñu convoqué la première, ñu bàyyi ko mu dem, mu di la romb. Waa léegi ëllëg nan ngay def sa jur? Ndax danga koy bazarde bàyyi ko, danga ko war a jaay toog nga yelwaani wala nga doon sàcc ni ñoom. Man de loolu laa gis. Man dama am kers, am lu ma metti, am gàcc. Ci jour boobu laa la woowoon, jotuma la. Kuy fàggu alal, nit jóge fële, jóge Pout, ñëw sàcc sa yéen, ñu jàppale le 13, relax la le 20, kooku di la rombaat ëllëg, mu fas yéene waat ñëwaat. Ndax man mii xam naa tey ëllëg ndax bu ma jàppee sàcc nan laay doxale ëllëg, ndax man dinaa gisati sàcc sax di ko jàpp, waxuma la bu ma jàppee sàcc nan laa koy def. Man am naa lu ma metti, rus naa. Gis naa ko jàpp portable, sàcc benn portable, ñu Siise la, tëj la 6 mois. Waaw, kuy sàcc ay xari jàmbur ak béy jàmbur, ñu nga sàcc le 13, ñu relax le 20, le 13, mercredi le 13, jeudi le 20, ñu relax la nga dem.
Gis nga li mu jooy nii. Bari na ñu koy jooy ci réew mi, ay sàmm.
Waaw.
Yéen du ngeen may heure.
Gis nga keroog, je pense journée de l'élevage bërki démb la woon xaw ma.
Ca Kaolack samedi.
Gis naa ñu waxtaanee fa ay points yu am solo. Autorités yi nañ ci góorgóorlu.
Tubaar fakal.
Parce que déjà réeroo gi am diggante baykat ak sàmmkat bëri na. Sàmmkat yi ñuy sàcc seen jur bëri na. Maanaam faaw ñu taxawu leen daal.
Dañ ko waxtaanee rek.
Jeex na.